Jaajëf gars yi, dama bëgg ñu ànd dem seetaani vidéo bii nii, après ñëwaat léegi léegi. Mollah Morgun doo dara, doo tus. Nañ seetaani vidéo bi, ñëwaat léegi léegi.
Lii mënuma ko gëm, j'arrive pas à le croire. Lii mënuma ko gëm. Ñun buñ nekkoon ci avril sax, ma ne lii poisson d'avril la, mais en plein janvier la ñu nekk. Mais nag janvier mën na lu ne. Mollah Morgun, yaa toog tey ci kaw ne tiim Seydina Ousmane Sonko mu sell mi. Man je rêve ou quoi? Mais nag wax ji dafa am njàngat mu rëy mu nekk ci biir. Yow Mollah Morgun, yaa doon toog ne yow yéen xale yi topp Sonko, topp leen ko ngir vie privée am, vie privée Sonko intéressé wu leen. Wala da ngaa fàtte ne ñi topp Sonko toppuñ ko pour xam lan la Sonko di dund, maanaam vie privée am, ay projet Sonko moo tax ñu topp ko. Kon bu nekkee yow lii dañ la yónni, yàq nga ko benn, yaa ngi gën a xeeblu sa bopp ñaar. Man ba léegi dama jàpp ne yow xañ na da ngay jéem a ëlbati xelu nit ñi, mais li ngay wax nekkoo ci, nekkul réalité. Te yow ñi la yónni, bu nekkee dañ la yónni jox la ay vidéo, ñooñu bu ñu amoon ay vidéo ak ay photo yu fiable, mën nañ koo génne te dara du leen ci fekk.
Gars yi, ginnaaw bi ngeen dégloo vidéo pare, Baara ñoo ngi lay gërëm bu baax baax, di la sant, di la di xamal Mollah Morgun ne moom lu mu toppee Sonko ak ñun liñ ko toppee bokkul quoi, du benn. Ñun lijjanti wuñu vie privée Ousmane Sonko, lijjanti wuñu ko. Ousmane Sonko bu futteeku woon mu des yaramu neen sax, ñun lijjanti wuñ loolu noonu. Na nekk biir këram rek, lu mu def biir këram garaawul quoi, ñun lijjanti wuñu ko. Vie privée jàmbur nit waroo sonal sa bopp sax di ko lijjanti. Ñun Ousmane Sonko projet lañ gëm, te incha Allah 2024